Thé Aïta, ataaya bi xew ci jamono. Li tax ñépp taamu ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Thé Aïta moo leen doon may seen série Toumane.
Eey yéen waa Siin, déglu leen ma, déglu leen ma. Man géwalu buur bi maay wax ak yéen. Man Yande Seen di géwalu buur bi di Birama, Birama Fay mi nga xam ne dëkk bi yépp a ko ameel njukkal, ndax buur bu mag la, am fulla, am fayda, am jom, benn buur yebu ko. Birama, ñun waa Siin gépp ñoo ngi sa ginnaaw di la yëkkati ca kaw te doo laal suuf benn yoon. Ñoo ngi sa ginnaaw di la tagg, waaye ñoo ngi sa ginnaaw di la topp, di wane suñu mbégteeg suñu cofeel ci yow jamono bu nekk.
Ci benn village bu ñuy wax Siin, amoon na fa buur bu mag. Jalooreem ak dooleem ak kàttanam ñépp a ngi koy dégg ca tund ya wër village boobu yépp. Mu tuddoon Birama Fay. Birama Fay nekkoon buur boo xam ne doole ji mu amoon ak li mu yoroon ci ay soldaar, nangul gi ko waa dëkkam nangul, ndax 12 tund yu wër dëkkam yépp moo ko yilifoon. Taxoon na nag mu mujjoon bew lool, naagu lool, ndax xare na 52 xare, xare yépp moo ko gañe, te ay buur yu am doole la doon janool, waaye itam not 12 dëkk yi wër tundam yépp. Birama Fay nag amoon na benn seetkat bu daan ñëw ci moom, maanaam benn gisaanekat bu daan ñëw di ko seetal. Gisaanekat ba daldi ñëw ca moom, daldi koy seetal, wax ko ay mbir yu yéeme yu doy waar lool. Aa buur Birama Fay, Fay Biram Penda Waadaan, aa buur, li ma gis dalul sama xel de. Gis naa musiba bu rëy ci sa kaw. Waaw waaw, musiba bu rëy sax buur, ndax gis naa dëkk bii di Siin, war gu mag lañ la fiy wor.
Looy wax ni? Man buurub Siin di Birama Fay, Fay Biram Penda Waadaan, ana kan ci man ci samay njaboot moo ñeme wor ma? 12 tund yi ma wër yépp, amu ci kenn koo xam ne ñeme na ma banaan daf may wor. Yow sama njaberkat bi, mbaadu da ngay bëgg a naax? Xoolaatal bu baax li la say jinne wax. Lan nga gis ca sa seet gi? Waxal lu leer.
Waaw buur, buur Birama Fay, Yàlla xam na ne day boo yëkkatee sa kàddu mu diis lool, damay tiit, ndax amul benn góor gu la ñeme. Waaye nag man duma war mukk ci wax la li nga xam ne moom laa gis, ndax man ak yow yàgg nañ, te lépp lu mu la mës a wax gis nga ko. Damaa gis wor gu rëy gu ñu lay wor, waaye ki lay wor juddoogul de.
Noonu rek la mënoon demee. Ki may wor juddoogul. Man buur Birama Fay, kenn ñemewuma ci tund wi ba naan daf may wor. Ki may wor juddoogul. Dëggit dëggit, yow sama njaberkat bi, yow sama gisaanekat bi, waatal naa la ne góor yebu ma, waxuma la ak jigéen. Kon kan moo taxaw ngir wor ma? Leeral ma lépp te nga leeral ma naka lañ may woree, ak ki may wor juddoogul mooy kan. Bul bàyyi dara, yow rek lay déglu, yow sama gisaanekat bi.
Yow buur Birama Fay, ci tund wii di Siin, dina fi am benn xale bu góor bu juddu fii léegi 4 at.
Dina am benn xale bu góor boobu dina juddu. Waaw, ci suuf si lay juddoo. Te bu juddoo, buur, ah, li ma gis rëy na de, sama gémmiñ ñemewul benn yoon wax ko. Te nga bàyyi rek ma rus la te bëgg la ba faw ba duma la mën a wax loola naqari. Waaye li ma gis day doy na waar de, buur.
Waxal, waxal, yow sama gisaanekat bi, bul bàyyi dara. Jox naa la ci ndigal, bul ma merloo, man maa la ci jox ndigal. Waxal, waxal lépp.
Waaw buur, buur Birama Fay, maa ngi lay balu àq ci li ma yéex a wax sa bëgg-bëgg lépp rek ngir wax lu la neex ak dabu sa bànneex. Buur, dëkk bii di Siin, fi léegi 4 at dina am xale bu góor bu juddu. Xale bu góor boobu su juddoo mooy doon ki lay rey, mooy doon kii nangu sa nguur gi, not sag njaboot, yor dëkk bii di Siin. Siin bi nga xam ne say maama ki maamaat ñoo ko moomoon, seen dëkk la. Kon puso bi warul mujjee ci yow mu réer. Waaye li ma gis mooy puso bi ci yow lañ koy nangoo, te ci doomu dëkk bii lay doon. Noona buur Biraama Fay daldi mer lool, daldi fëgg dënnam, woo ay soldaaram, jox leen ak ndigal, digal leen ne leen:
Yéen samay soldaar, bis ni ki tey, waxtu wi ak jamono bii may wax ak yéen, jël naa ndogal boo xam ne duma ci dellu ginnaaw benn yoon. Sant naa leen, yow mi nga xam ne yaay sama njiitu arme, yow sama soldaar bi, na nga ànd ak mboolem soldaar yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ngeen fexe bind bépp jigéen bu ëmb ci dëkk bi. Maanaam ngeen bind turu jigéen yi nga xam ne dañoo won lor, ñu xam leen. Buñ leen def dara, nañ leen bàyyi. Waaye ku ci am doom, bu fekkee jigéen la, na ngeen ko bàyyi mu dem. Waaye bu dee góor la, na ngeen rey doom ja, ngeen dagg bopp ba andil ma ko. Bëgg naa liir yi ne ci dëkk bi yépp tey góor, fii ak 4 at bu benn liir traîné, nañu jàpp liir yépp, rey leen, dagg seen bopp bi, andil ma ko. Ndax dégg ngeen?
Noona soldaar yépp daldi na ko: waaw buur, dégg nañu bu baax li nga wax. Noona nag la waa dëkk booba nga xam ne mooy Siin ñépp nekk ci njàqare ndax ndogal bu yees bi tàbbi seen kaw. Famille yépp, ku ca am jigéenu wérut, sa bakkan na nga ca xottu gerte, ndax xam nga ne soldaar yii di soldaaru Biraama Fay di buurub Siin dañoo tar lool ci topp ndigalu buur bi, duñu ci bàyyi dara. Noonu nag mbir ya doxee noonu.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm, mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag, mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp, bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mii di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci nim koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowee sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal.
Salif am na ak tiitaange lool ci ndogal bi nga xam ne buur bi jël na ko, ndax kat buur bi dafa wax ne dëkk bii di Siin, ku fi am doom bu dee góor dañ koy rey. Yow sama borom kër, xam nga ne day tiit naa lool, ndax aw ma ku dul yow, bëgg naa la ba fa bëgg yem, te man day wóor na ne ma Su ma amee doom, su dee góor la, dañ koo nar a rey. Ay, loolu fan laa koy waxee?
Diboor, bàyyi sa xalaat yi ngay xalaat. La ma la waxoon démb mooy sama waxu tey. Xabaar ba bañ ko jotee 2 fan laa ne dinaa def pexe yu ma mën ngir aar la yow ak sa doom. Yàlla baax na nag ba buur bi digalul ñuy rey jigéen ñi nga xam ne wéruñu. Dafa digle rekk ne jigéen bu wasin nañ ko ko yëgal, buñ ko yëgalut nag waa kër ga yépp lay rey. Digal itam ne bu dee doom ja góor la nañ ko andi ñu rey ko, bu dee jigéen la nag ñu wan ko soldaar yi ba mu wóor ne jigéen la ñu bàyyi ko. Te loolu ndogal la boo xam ne dina yàgg lool, ndax fileeg 4 at ndogal la du jeex. Te xam nga ma man Saalif, lu ma am yow Diboor yaa ma ko gënal, ndax sama doomu bajjan nga. Say wayjur dañoo génn àdduna, man itam sama baay rek laa desel te màgget la. Ñu bokk di dund ci benn kër, mbëggeel gu tar dox suñu diggante, ñépp xam ko. May góorgóorlu ci yow, yow itam ngay góorgóorlu ci man. Yàlla mën nañoo suturaal ba sunu doom mucc. Yàlla mën na def mu nekk jigéen, même bu dee góor itam dinaa def yi pexe ba nga mucc yow ak sa doom, même bu dee sama bakkan dana ci des.
Déedéet, yow sama borom kër, man gisuma loolu. Li ma gis mooy man ak yow ak sunu doom yépp dañoo war a mucc. Waaw, loolu laa gis, ndax man yow rek laa bëgg, yow rek laa bëgg. Billaay, maa ngi lay waatal ne yal nañu Yàlla suturaal rek, waaye day bëgguma benn musiba di dal sama kaw, man ak yow wala sunu doom. Waatal naa ne la dinaa topp sa ginnaaw ba faw, lépp loo nekk dinaa ci nekk. Waaye tiit naa de, yow sama borom kër, tiit naa lool, tiit naa lool.
Diboor ak Saalif di ñaar ñoo xam ne couple bu rafet lañu am, maanaam dañoo bëggante lool, nit ñi respecté leen lool ndax mbëggeel gu dëggu gi ñu wane ci seen diggante. Boole ci nag ñu jàmbure lool, duñu tooñ kenn, duñu dugg ci kenn, ku nekk ci ñoom ñaar di jàppale moroomam. Waaye soxna si di Diboor dafa ëmb ba sori, tiitaange dab na ko lool ci ëmbam boobu, ragal doom ja bu juddoo nekk góor, buur ba daal di koy rey. Te loolu nag mooy tiitaangeeb mboolem jigéen bu yeewoo Siin te fekk nga ëmb. Même ñu ëmbul sax ragal nañ ne bu ñu ëmbee loolu mën na leen a gaar. Diboor nag ndeysaan di góorgóorlu. Benn bis mu dem ca teen ba di root. Ba mu rootee fekk fa ay moroomu jigéenam ñu root wàññeeku dem, moom mu root yenn paanam bay wàññeeku dajeek benn meer bu màgget. Meer ba daldi koy ñaan ndox, daldi ne ko:
Sama doom, sama doom, may ma ndox ma naan, dama mar lool. Waay waay, dama doon wut matt ci yoon bi, tàngoor bi dab ma lool. Ah, àll bi tàng na waay, may ma ndox ma naan.
Noona Diboor daldi wàcce paanam, tànk ndox may ko mu naan. Ba soxna sa naanee ba noppi daldi koy laaj noo tudd. Soxna sa ne ko man Diboor laa tudd. Mu ne ko dafa mel ni danga ëmb de. Mu ne ko waaw, dama won lor. Mu ne ko yëg nga xabaar bii xew Siin? Mu ne ko yëg naa ko. Soxna sa ne ko xam naa am nga njàqare. Diboor ne ko waaw, am naa njàqare lool. Soxna sa daldi ne ko yenneekul ma dénk la ay kàddu. Diboor daldi yegg suuf moom ak soxna sa. Soxna sa ne ko Diboor, yow jigéen bu baax nga, jigéen bu rafet nga, xam naa ne ku nangoo sëy nga itam, donte xaw ma la ci dëkk bi, waaye ñi nga ëmb du benn doom, ñaari doom nga ëmb, ay seex. Diboor nag daldi tiit ba mu déggee meer ba wax ko loolu. Mu ne ko ñaari seex yu góor nga ëmb, ndax man Yàlla dama may gis lu ñëwagul, waaye sa ëmb bi dina metti ci yow lool boo amee doom. Li ma lay dénk mooy sa ñaari doom yi dina ci am koo xam ne day xeereer diggante ñuul ak xees mel ni mitis, dina ci am koo xam ne nag day ñuul kukk. Ku ñuul ka bu juddoo
Sànni ko ca garabu wan ga, te boo ko fay sànni ca ron garab ga, nanga ko dénk garab ga. Ku xees ka nag, nanga ko yëgal buur bi ba mu yëg ko, nga bàyyee leen ko. Dina metti lool nag, waaye lii mooy li gën ci yow. Yeneen leeral yi nag, bu Yàlla dogalee ma daje waat ak yow, danaa la ko leeral, waaye lii rekk laa am lu ma lay leeral. Noonu Dibor fa mu sëgg di jooy, siggi gisaatul meer ba. Meer ba na mes, xamul ndax nit la, xamul ndax jinne la. Mu daldi jaaxle lool nag, ndeysaan. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lay yemalee premier épisode bi, ñu jox leen dig dajee deuxième épisode bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.